Beneen actualité mu di rek LONASE mi nga xamante ne ni dañ leen rek condamné ngir ñu fay 5 milliards, ginnaaw nag li nga xamante ne ni doxoon na, mu di rek mbirum justice seen diggante ak ñii di Paris Lutte ak Paris Lamb. Ñoom dañu signé woon ay contrat yi nga xamante ne ni gagnant gagnant la woon, mais depuis ñu teg ko ba léegi LONASE moom paaram ci contrat bi defu ci dara, te mi ngi nekkoon depuis 2020. Mu mel ni projet bi dañu ko teg noonu te matale wuñ ko, ci lañ leen rek yóbbu ci yoon. Actuellement li nga xamante ne nii moom moo di décision de justice bi, LONASE dafay obligé fay lu tollook 5 milliards francs CFA ci ay contrat yi nga xam ne signé woon nga ko ba noppi, doxal ko kese moo des.
Waaw, bu dee sentence bi dafa wàcc de.
Waaw, wàcc na.
Mu def loolu nag mooy contrat. Même loo fi fekk nit bëgg a leeral, da ngay remplir li la booleeg nit ki. Même man convention yi doxoon ci diggante LONASE ak yenn médias yi, bu doonut loo xam ne du yoon rek, man dama jàppoon ne mënoon nañ ko yeggali. Su jeexee nag nga bañ koo dem kii, mais loolu la contrat di jariñ. Moo tax ma ne suñu làmb ji faatu.
Mais lii yàgg na, 2020 entamé nañ, 2020 la kii procédure judiciaire bi ñu ngi ko entamé depuis 2023, commencé woon nañ leen topp.
Non, kon du
Du ñoom, mais voilà, peut-être.
Kon kay problème bi mooy Lat Diop mi ngi ñëwaat.
Depuis 2020 ba 2023 ñoom ci lañu door yóbbu leen ci justice.
Ma ne Kaawu Lat Diop mi ngi ñëwaat wala kaawu Doura Baldé. Kenn la ci.
2020 ba 2023.
Voilà, loolu nag mooy li nga xam ne man Fatou damay bëgg contrat. Mooy li ñuy wax kóllëre. Nit da koy sàmm. Lii it dafa am lu muy wane rek. Muy justice, nit ñi xam ne mi ngi doxal yoon. Te man saa su nekk ma wax ko fii ne lenn lay ñaan les nouvelles autorités. Mooy képp ku ñuy topp, nañu fexe ba wàccoog sa àq ak sa yelleef ba lu toll ni tarfatal ay ci injustice buñ ko doxal. Xam nga loolu lan lay def? Environnement des affaires. Képp kuy ñëw di investir Sénégal day xam ne bu ñëwee investir Sénégal, suñ ko fi tooñee it mu jot àqam. Xam nga LONASE tey structure de l'État la. Te gis nga noonu justice ñu àtte ko, ñu jox ko dëgg. Tahirou Sarr gis nga ko bu yàggul ci coowul këru assemblée. Preuve yi ñu teg moom la ñu jox dëgg. Loolu nag lu ci maanaam 5 milliards yooyu ñu perte.
Oui, impact, parce que lu ñu war a fay la. Loolu également dina impact.
Non, dañ ko war a fay.
Ci LONASE.
Impact positif lay def. Waxuma, xam nga tey mooy wax LONASE mi ngi ci biir Sénégal, mi ngi ci biir état Sénégal. Moo tax état bu pertee sax gañe na. Maanaam xam nga foofu état moo perte. Mais bu état pertee sax gañe na. Xam nga lu mu gañe? Mooy justice dafay gën a aspirer nit ñi confiance que ne fii koo fi mën a joteel, muy président de la république, muy LONASE, ASER, DER, ku mu mën a nekk, su ngeen demee yoon fa mbaxana doon menn lay doon. Li daan xew mooy bu mbir amee wala nga joteeg état, yaay wayadi. Bari na coow yoo xam ne nii état ñàkk a nangu defetam moo ñu yegg si fii, daf ñuy rattrapé. Coowul 94 milliards yi 1978 la tàmbali. Réglé wuñ ko parce que dafa am ñoo xam ne état moo juum favoriser koo xam ne loolu waroon a fay bañ. Moo tax man lii ONAS LONASE perte na waaye gañe na. Su may wax gañe na mooy gañe na jaare ko ci état, parce que li muy wan nit ñi mooy environnement d'affaires bi muy justice mi ngi fi. Te mbaxana doon na meen. Pour man mooy loolu mooy li gën a am solo. Beneen bi nag mooy man la lutte sénégalaise dafa soxla ñu taxawu ko. Man yi nit ñi këm ay mbër taxawoon nañ fii di soxla projet bi wala nangam naaw du yoon. Yëfi jubadi la, yëfi gàcce la, mais dañ ko war a jëmmalaat. Faatu dañu war di gisaat, waxuma LONASE mais Orange dañ ko war di gisaat ci làmb ji. Free xaw ma nu mu tuddati sax léegi.
Yes.
Yas ak Expresso ak yeneen structures yi dañ leen a war de commencer di gisaat ci làmb yi, ci football bi ak yooyu, environnement bi ñëwaat, Sénégal yeggaat fa mu nekkoon ay 2000, avant 2012, parce que foofu gisoon nañ mbir yi commencé di am, nga gis sponsor yi di fay. Mais léegi gisatoo loolu. Te lutte bi loolu daf ci bokk. Dafa am lu koy dem pay-per-view yi, view yi ñu kal nga bëgg a seetaan làmb doo ko seetaan. Yaa ngi ni am na làmb joo xam ne seen kër lañ ko doon seetaane.
Mënoo fexe ba seetaan parce que boo tàmbalee affaire bi saturé wala mu yàqu nga jënd fay ba pare. Dañu war a exiger promoteur yi ciy nekk ñu delloo mbir mi fa mu nekkoon, billet stade yi di fay làmb ji, mais sponsor yi di fay làmb yi, nit ñi di ko seetaan, mu nekk facteur de développement, mu am sécurité bi mu amoon. Mais li ci am ni man pour man c'est une bonne chose, donte ne nag défaite la LONASE jël foofu. Mais jàpp naa l'état Sénégal moo ci gagné.
Voilà, loolu ki nga xamante ne ni moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xax, moom daal dina déposé ay saa looy reetaan.
Non, maa ngi tuub.
Wala ci leneen nga
Déedéet, dama ko déedéet, nekkuma ci leneen de, li nga wax laay reetaan.
Dama lay jaxase de.
Déedéet, damaa war a reetaan Abdou Karim Gueye rek. Te reetaan naa ko, dama koo tayut.
Moom activiste la, daal dina déposé, moo nekk tamit njiital mouvement Nitu Dëgg Valeur. Moom déposé na beneen proposition de loi jëm rek ci criminaliser l'homosexualité. Moom ba léegi bàyyiwul, nee na bokk na ci li nga xamante ne ni ay promesse électorale la woon, moo tax mu jëlaat dem yóbbu ko ci table Assemblée nationale.
D'accord naa, man de ku nekk sañ ngaa am inquiétude. Xalaat parce que bi nit ñi di jóg gisoon nañ fi Refram. Woote boobu maa ngi koy fàttaliku ña fa daje woon ba Karim Gueye xëyee di aalu sax ci manifestation, ñi ngi daje woon fii mosquée inachevée. Ñoom Abdou Karim Gueye, Ababacar Mboup, docteur Ahmed Lo mi ñëwoon na, Maam Cheikh Mbacke ak ñëpp. Bi ñu dajee, Karim jël micro: non, fii dafa waroon a fees, ah du yoon Sénégal. Ma ne ko grand boobu miinuma ko quoi, ma ne ko grand, lu baaxee nii ñu woote ko, naam 200 personnes daje wuñ fi, waaye bu la Yàlla bin dimbalee nga bokk ci 100 personnes yi fi daje, man loolu rek sant Yàlla laa koy defee. Ñeneen ñi ci des nag suñ leen informé danañ dem a dem ba nit ñëpp danañ ko def seen xeexu bopp. Mujj nañ fu ñu woote mu ñëw parce que menace bi daf fi amoon. Fatou, dañu woon président boo xam ne président États-Unis dafa ñëw fii di wax mbirum góor jigéen, mu ne ko pareeguñu. Premier ministre Justin Trudeau bu Canada ñëw. Yeneen yi fi am yépp am fi, ay góor jigéen di fi jaaba jonge, di fi takkante ay sëy, dem sax di sëy ci biiri armeer, wala sax ñu corona am fi ñu dugg ci grande mosquée fii dafa def lañ fay def. Ba ñu yëgal ko commissaire u Rëbës booba, yaakaar naa jigéen moo fa nekkoon xaw ma, ñu yebbal nit ñu jàpp góor jigéen ñu baleen. Am na ay góor jigéen yu doon takkante bisub gàmmu Kaolack. Boobu Sidiki Kaba moo nekk ministre. Li mu ñu wax mooy acte contre nature lañ kii, mais terewuñu, maanaam loi bi terewul góor jigéen. Yooyu yëpp nit ñi jóg, Ousmane Sonko li ëpp ci projet bi taxaw ne lii dañ ko war a gàntal, criminaliser ko. Waaye nag nañu nangu ne ànd sàmm jikko yi ci biir amoon na ay député yoo xam ne même bennoo lañ bokkoon, ah Abdoulaye Wilane ak Aliou Souaré ak yeneen experts yu ñu waxal, ñooñu ne yéen li ngeen bëgg su ngeen criminaliser mbir mi sax mooy tax mu jafe. Mën nañoo yokk daan yi, adoucir ko, mais leeral lan mooy l'homosexualité, parce que homosexuel bu njëkk, ngóor jigéen, les années quatre avant les années 90 àdduna bi yëpp dañ ko jàppee woon ni feebar. Biñ demee ba les années 90 lañ ko génne ci maladie yi, defe ne lu normal la, ñu commencé di teg ay jéego di am doole ci àdduna bi, ba li ñuy wax EPI yi ñu koy amal, li ñuy wax examen périodique, di natt ñoom fan lañ tollu ak yi ñu am ak yooyu. Faatu, waxuma ne dañoo jógagoon criminaliser, ñoo ko waxoon wala nangam nangam. Faatu, ndax bi président Diomaye toogeeg léegi dégg nga benn góor jigéen wala nga gis artiste buy sol yére góor jigéen, pour rek ma wax rek, ne serait-ce que maam yi nga daan dégg fii, wala ñu ne la ñi ngay takkante fii wala jàpp nañ ko fii wala fii wala faa, gisagul nga ko bi président Diomaye toogeeg léegi? Est-ce que gis nga ko Faatu? Xam nga gisoo ko, sa morom gisu ko, Karim Gueye gisu ko. Président Diomaye lañ daan wax bu Ismaïla Madior Fall dem na Nations Unies, dem na fee ak fee, bu ñuy dem dañuy lay di wan fiñ ci toll ak sono luñ leen ak nangam ak nangam yu demee noonu. Président Diomaye, avant président Diomaye sax kii ñëw fii, Mélenchon ñëw fi, Évoqué wul question bi, Ousmane Sonko moo ko évoqué. Moom mu ñëw répliquer parce que xam na ne am na lu mu ko mën a xañ pour wane ne man sax maa nekkoon, maa leen doon défendre nangam nangam. Ousmane Sonko teg ko ne ko li ngeen bëgg a imposer ñeneen ak ñeneen yu demee mooy doon prochain casus belli. Yaakaar naa déclaration de guerre lañ ciy wax ci mot latin boobu, xaw ma grec. Loolu ñu ne déet.